Jaale surtout waa Médina, waaye jaale suñu kilifa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi ànd ak yéen ba léegi fi nga xam ne moo ci diwaanu Poufone. Fii nag la ñu daal di indi ki nga xam ne mooy El Hadj Elimane Ndour mi nga xam ne moo génn àdduna démb. Ñu taxaw ak suñu benn kilifa, dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyu internet yi nga xam ne moo ñoo ñuy seetaan, defal ñu témoignage ci kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyeekoo tey jilee. Modou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm itam télé bii nga xam ne itam moom ngeen ñu indil ngir jële fi ay témoignages yoo xam ne ni moom lañ jot a xam ci góor gi. Liñ jot a xam ci góor gi nag, góor gi da di suñu baay, di suñu nijaay, bokk ak ñun lépp, nekkoon ak ñun ci dëkk bi, fonk nag dëkk bi lool, di doomi dëkk bi. Fii ñu ko def tey bi maanaa barab la boo xam ne ni fi la def ñaari waajuram. Kenn ku nekk bi nga fi jógee fii la la def. Yàlla def itam ñuy dem ba yàgg mu defaraatal boppam barab bii, dénkaane woon ko itam ne mu yàgg-yàgg bu fi jógee nañ ko fi def. Loolee nag njaboot ak boppam ak mbokki boppam fekk si nañ ko ci loolee ba defal ko ko, ndax la mu gënoon a bëgg mooy bu fi jógee lu mu yàgg-yàgg ñu indi ko fii nga xam ne mooy cosaanam. Kon sang bi loolu lu am solo la, te dañoo wax ne xubbul watan minal iman, bëgg fa nga dëkk, bëgg la nga bokk, bëgg la nga doon, ci jaamu Yàlla la bokk. Kon góor gi moom mu ngi woon ci loolu. Booleeg nag dëkk bi mosu ko yemal benn dëkk, xanaa mujjantalu dundam rek nga xam ne booba mujj na di nga maam na mu ko daan mane mënee ko nii, waaye ba mu koy man de di ànd ak sagoom ak am xelam ak wéram, fii daawu fi jóg. Lu masaane xew fii ci famille bi day daal di ñëw, du yebal kenn, moom mooy ñëwal boppam. Waaw, nekk feek ñun wax dëgg Yàlla fa tabarakallahu seen xaal di ñuy xelal, di ñuy sotti xel. Te it nag musta xeeb kenn, benn doomu aadama bu mën a taxaw fii ne ilimaan di nga moom amul fu ma tegoon, amut. Kenn ku ci nekk na mu jàppe woon boppam rek na la jàppe. Ku mas a gis nag doom it moom na nga dëkk Poufone rek ba lu jege Poufone da lay daal di jàpp ak téeméeri loxo. Ilimaan looloo doon jikkoom, moom la doon dox ak ñun, noonu la doon dox ak ñun. Kon fa mu nekk tey daal Yàlla na ko gënal fuuf fi mu bàyyi ko. Te itam li wér te wóor mooy bàyyi woon na bis bi xel, bàyyi woon na ko xel baax a baax, ndax alquran dafay wax ne wattaqu yawman turjauna fii ilallahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Bi maanaam alquran dafa wax ne maanaam bis bi nga fi bàyyi ko yow doomu adama, bis bi ngay matal dee ko bàyyi xel. Li ngay bàyyi xel nag toujours saa bu ñëwee du la bett. Waaw, ndax comme waajal nga ko rek du la bett bu ñëwee. Kon nag lu ñuy waajal la, bis la boo xam ne nii fa lillahi alhamdu jaasul kenn, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan summa ahyaakum summa yumiitukum summa ilayhi turja'uun. Kon loolu leer na nañ. Kon góor gi yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na ko leer jiitu fa mu jëm, moog mboolem ahlu barsax yëpp. Yàlla na Yàlla gunge ak yërmande, gunge leen ak njëggal, suturaal leen fa ñu nekk, ñoo ko fa nekkal. Leneen la ci des nga xam ne itam suñuy bëgg-bëgg la, bi maanaa ku ñu ci tane ku ne rek ittewoo nañu nga jàppale ñu ci ginnaaw bu liy jàllee. Loola mooy lu mënta ñàkk ci dundu doomu adama, muy ndox. Ndox daal lañu wax ne maanaam ku ñu xalaat ne buñ la ko diisee nga jàppale ñu ci, diis nañ la ko. Tey nag di la dagaan ak di yaakaar ci yow loolee nga xam ne muy suñu bëgg-bëgg te mënta ñàkk ci ñun. Ndax ndox dañoo wax ne almaau daruriya li xayaatil insaan, ndox bi maanaa c'est obligatoire ci dundu doomu adama. Kon nag ku ñu ci jàppale ku ne ak noo ñu ci mën a jàppale rek, fa lillahi alhamdu, dinañ la sant, dinañ la gërëm, doole laa ñaan itam wërsëg wa ñu ngi ko jàppale, Yàlla di ko yokk saa su ne. Yàlla mën na ko doo wa ma zalika ala llahi bi aziz. Moom daal loolu mooy doléance bi. Ginnaaw bi nga xamee ne di nga maam jaale nañu suñu waajur bi fi nekk, jaale ko ay famem, jaale ko njabootam, jaale ko mboolem di nga maam dëkkandoo yi. Yal na ko Yàlla xar àjjana, yal na ko Yàlla yéege ca barzaqul a'la, barzaqu awliyaullahi, yal na ko ci Yàlla yéege bi xurmati sayyidi wa alami shuhud barakatul quranil karim. Ku sonnoon na ci njaboot nag, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën a mën a toppatoo ak njabootam. Ku la gën rek Raw la rek, mu ngi la rawee ci dégg maam bëgg gi mu bëgg ak njabootam, di leen protéger saa su ne, li war ci ñoom it mu koy def. Te itam kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne njaboot gi bu ñu leen ko Yàlla joxee, jox leen ko par hasard, da leen koo jox ngir ab dénkaane la. Dénkaane nag koo wóolu da leen a waddul amaanata ilaa ahliha, da leen a wóolu ba dénk la ko, maanaam lañ la dénk nag sàmm ko. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, xu anfusakum wa ahlikum naar, loolu la Yàlla wax. Kon nag Yàlla ñu Yàlla doolee dimbali, doolee nañ jàppale bu baax a baax a baax, te xamal leen ne ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne nii de ñu boole seen bopp lañ, ñuy déglu kilifa yi lañu, ñu joxe ab cër lañu, xeebuñu kenn nag. Ñu ngi leen di yaakaar nag bu baax a baax a baax, ginnaaw bu ñu yaakaaree Yàlla. Seen télé bi, seen rajo bi, yal na ko Yàlla boole ci télé ak rajo yi mu favoriser, ñuy jëm kanam rek nag ci lu baax, ci lu baax, ci baax, ci kaw, ci lu baax. Yal na ko Yàlla def te yàgg leen lool, jubale leen ak seen i patron. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sant nañu ñëpp nag, gërëm nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Modou, Serigne Modou Xabaan, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Allo Alassane, loolu nag moom moo nekkoon li nga xam ne moo ñu fi indi tey jile fii ci diwaanu Pofone, fàttali ki nga xam ne moom moo génne àdduna. Def nañu levée du corps bi foofee nga xam ne moo ci hôpital principal bu Dakar, di wuyoo ci turu El Hadji Elimane Ndour, nekk bàyyi ci Youssou Madjiguène Ndour. Moom nag mi ngi génn àdduna mercredi 19 ci weeru février bi la ci atum 2025 à l'âge de 98 ans. Ginnaaw ci lu bëri ci lu ñu wax tey ci suba nag, ñu ngi dégg ki nga xam ne moom mooy Bouba Ndour mi wax ne kii di baayam bile am na 100 at. Elimane Ndour est né dans une famille sérère de caste noble dans la région de Thiès. Il en est parti à l'adolescence. Ba mu nekkee xale nag la fi daal di jógee, jaar fu bëree bëri. Fàttali ko sax moom nekkoon itam doon na liggéeyee foofee nga xam ne moom mooy ca camp militaire, nekkoon na ramasseur de papier dans un camp militaire pendant la Seconde Guerre mondiale, nekkoon itam commerçant, nekkoon mécanicien. Oui, ginnaaw ba mu ñëwee nag dëkk foofee nga xam ne moom mooy ca diwaanu Médina, nekkoon itam chauffeur, nekkoon forgeron ba ci soudeur métallique. Moom El Hadji Elimane Ndour moom nag ba 85 ans, Bouba Ndour mi ngi koy wax, mi ngi doon liggéey. Terewul boobu itam doomam jilee di Youssou Ndour, ñëpp xam ko, waaye terewul benn yoon moom itam mu daal di bàyyi. Moom El Hadji Elimane Ndour nag moo fi bàyyi ko démb ci guddi. Ñu def levée du corps bi tey ci suba, mbooloo mu takku takku ci ay kilifa diine, ci ay kilifa aada, artiste comme ci mën di doon, ñëpp daal di ñëw teewee si li nga xam ne moom mooy levée du corps bile, ba ci sax représentant gouvernement bu Sénégal ñëw yëkkati ay kàddu yu séddee, représenté woon itam le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba ci premier ministre Ousmane Sonko ak itam l'ensemble du gouvernement te ña fa teewoon, ñoom ñëpp ñoo daal di ñëw gunge si Youssou Ndour ci waajuram bu góor bi nga xam ne moo génn àdduna di El Hadji Elimane Ndour. Ñu daal di ko indi nag fi nga xam ne mooy Pofone. Pofone mi ngi nekkee tout juste après Khombole, foofu la daal di nekk. Li ngeen di gis sama ginnaaw fii nag la ñu ko daal di denc. Fii ngeen di gis la ñu denc ki nga xam ne moom mooy El Hadji Elimane Ndour. Fàttali que kilifa gi doon wax sànq nee na fii ci la fi la denc ñaari waajuram, mu ñëw ñettal leen, te fii moom moo ko daal di defar. Fii nag lañ ko daal di denc. Ba ñu ko dencee ba pare, njaboot gi yëpp daal di nañu delluwaat fële nga xam ne moo ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñu koy ñaanal bu baax Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaral ko aljanna, jéggal ko ay bakkaaram, li mu fi desee mu bëreek mu néew, Yàlla kattanal te teg loxo. El Hadji Elimane Ndour à l'âge de 98 ans la fi bàyyeekoo, ñu indi ko fii nga xam ne moo ci diwaanu Pofone.